Waa ji moo dugg ci benn bis, gis paa bi yor benn xale, mu daal di koy photo, daal di koy publier ci internet bi. Mais bi mu ko photo publier ko ci internet bi nag, dafa am yenn mbokk xale bi yu ko gis quoi. Ci lañ ko gisee ci ordinateur bi, commencé jaaxle ni waaw, kii est-ce que du suñ xale bi ni wër fan yii yëpp? Ci leen jëlee photo boobu noonu, commencé kaa enquête, commencé wër ki nga xam moo di photo bi. Instant bi nag ci leen gisee photo bi nii, di xool ba bëgg a xam kan moo publier li nga xam moo di photo bi. Ci leen ko xoolee ba gis ko, ci leen woowee waa ji nga xam moo publier photo boobu noonu ci réseaux sociaux bi. Ci leen ko woowee ni ko xale bi nga dugal, fan nga ko jëlee quoi? Ci la ni ko man damaa dugg ci benn bis, gis benn waay yor ko, ma daal di koy film, daal di koy publier. Ci leen ko waxee nag, waa jooju noonu toppal ñu ko fépp fu mën di dem, toppal ñu ko ba xamal ñu ba xam fan la jëmee xale bi ak fan la dëkk quoi. Waa ji nag ci la toppee ci ginnaaw waa ji nanga nanga, mais li muy topp ci ginnaaw waa ji yëpp, gars yi, moo ngi dégganteeg ñi nga xam moo nekk si machine yi di wër si nga xam moo di xale bi quoi. Waa ji nag ci leen ko waxee toppal ñu waa ji, mais waa ji bi mu demee ba feenee dafa bëgg a arrêté benn taxi quoi. Waa ji nag ci la arrêté benn taxi, daal di fiy dugg. Ci la leen waxee waa ji dugg na ci benn taxi. Ci leen ko waxee jëlal taxi encore nga topp ko quoi. Ci la waa ji arrêté taxi moom, daal di topp li nga xam moo di waa ji. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin du mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu defaral leen ko. Ci la jëlee taxi moom tamit, daal di topp ci ginnaaw waa ji rek. Ci la ko waxee toppal ma waajee borom taxi bee dee dem quoi. Ci la toppee borom taxi bi, mais li muy topp yëpp, instant bi nag dafa jox ki nga xam moo di gars yi seen localisation pour ñu localiser ko, pour xam fan lay toll quoi. Instant bi nag moo ngi dawal oto bi rek, mais gars yi localiser nañ ko tamit, moom tamit encore di xamaale waa ji fan la toll. Mais gars yi, maa leen di ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi, abonné foofu noonu, partie 2 yëpp fa laa koy dugal. Ci la waa ji wàccee fii nag, mais bi mu wàccee gisatul waa ji quoi, da kaa réer. Ci la obligé daal di jëlaat li nga xam moo di benn taxi quoi, mën a topp li nga xam moo di waajooju. Te ndekete waa ji wàcc na bu yàgg ba daal di dugg ci bis bi quoi. Waa ji sentir na ni yàgg waa ji moom lay topp. Ci leen ko waxee nag gisu, ci la ko waxee gisatuma waa ji quoi. Ci la ne ko bandi, ci la ko ñëwee waxee xale bi bu la réeree dinañ la rey. Mais j'espère que fi leen yem. Fekk film bi neex na la, bul fàtte abonné, like. Salaam gars yi, fii nag gars yi ay façon titre yu bëri nga fiy gis, ay kéwél ak lu ne ngay gis fii nii quoi. Rab yi nag lan moo li tax ñu dajaloo fii nii? Dafa am benn booy boo xam si moom rab yi nekk fii yëpp nag, mais dafa am yenn rab woo ci rax, te rab woowu noonu booy bi moom ko quoi. Te rab woowu nag dafa bëgg a faagagal li nga xam si moo di booy bi nii quoi. Mais booy bi nag gars yi, booy bi garaaw la, rab boo yaakaar ne yëru ko rek, ndekete booy bi yar na ko fii quoi. Yéen seen yi. Mais instant bi nag gars yi dañoo jékki-jékki rek gis genn segg ñëw foofu noonu. Segg nag gars yi dafa bëgg a fàggagal li nga xam si moo di booy bi, parce que dakaa en quoi. Yéen seen yi, parce que segg gi nii moo royoon ki nga xam ne moo di bàyyi booy bi, te dafa ñëw bëgg a rey ki nga xam ne moo di doom ji quoi. Mais gars yi nag bin rab yi gisee loolu danoo jaaxle, ñoom ñëpp danoo taxaw commencé xool ki nga xam si moo di si segg googu noonu quoi, jàkkaarloog moom. Mais booy bi ci la leen waxee nag instant bi yéen a mën a aar rab yëpp nag. Instant bi ci lan posté woo ci nga xam moo di àll bi pour aar ki nga xam si moo di booy bi quoi. Rab yi nag moo fi gën a garaaw, moo tax booy bi à chaque fois moom lay waxal. Ci saa nag ci la nekkee ci àll bi ànd ak ki nga xam moo di rab woowu noonu, moo koy garder. Mais bi mu koy garder foofu nag, si segg gi dafa ñëw rek bëggoon a lekk booy bi, mais dafa mooy quoi. Instant bi nag ñoom ñaar foofu la nekkee foofu di xeex bu daal booy bi daal di dugg mbooy gi nag daal di daw. Yéen a ngi seen yi. Instant bi nag booy bi fii la commencé daw, mais titre gi segg gi dagaa topp quoi. Mais bu ko dee segg gi bi mu koy topp nag, dafa jékki-jékki rek am nag yu ñëw rek daal di fiir ki nga xam moo di seeg googu noonu, commencé ko am ba quoi. Boobi nag ci la dayoo ba dugg ci benn bërëb, mais duggee fii nii seeg gi dafa taxaw quoi. Instant bi nag booy ci la jàppandoo ci béjjën nag yi nii, daal di dem dugg ci biir nag yi. Seeg gi nag instant bi moom dafa mer trop ci loolu quoi. Ci la commencé xeex li nga xam moo di titre yi nekkoon foofu noonu. Mais seeg ki nga xam moo di booy bi nag fii la ñëwee, fii nga xam moo di fii la jaan ji nekk quoi. Ci la gisee ne jaan ji simmi na li nga xam moo di yëre bii nii, mais biñu ndekete jaan ji moo ngi ci kaw garab bi quoi. Dimb dafay aan jaan ji dafa dee, ndekete jaan ji deewut quoi. Jaan ji nag ci la ñëwee fii nii commencé wax ak li nga xam moo di booy bi quoi. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bi daa comme TikTok di la fay chaque fin du mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu ubbi leen ko. Rab bi nag mooy ki nga xam moo di jaan ji. Ci la xoolee booy bi, bi mu xoolee booy bi nag xam na ni booy bi nii carrément segg googu noonu moo rayoon ki nga xam moo di baayam quoi. Yéen a ngi seen yi, fii la rayee ki nga xam moo di bàyyi booy bi. Moo tax nag jaan ji dafa ni ko lépp lu ma man ci pour protéger la rek dinaa ko def quoi. Mais gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partage, da ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu, partie 2 yëpp fa laa koy dugal gars yi. Instant bi nag fii la commencé wax ak rab yi. Mais gars yi, abonné leen, ngeen partage vidéo bi, mën leen partie 2 bi. Bandi yi nii ñoo ñëwoon ci parc Hann bi quoi, bëgg a sàcc oto bi. Mais bi ñu sàcc oto bi, oto bi da leen a maas. Yéen a ngi seen yi, ci lañ ko commencé en oto bi rek daal di koy commencé tirer ay fital. Ci la waa ji taxawoon foofu noonu jékki-jékki rek daal di taal li nga xam moo di lacrymogène bi mu yoroon quoi. Oto bi dafa am lacrymogène. Oto bi nag gars yi, oto bu garaaw la. Waaye nag ci la déplacé oto bi te nit nekkul ci oto bi quoi. Ci la déplacé oto bi, oto bi ñëw ci moom, mu daal di dugg, daal di dawal oto bi quoi. Oto bi nag gars yi, ab machine moo koy doxal, nit du ko dawal quoi, machine moo koy dawal. Instant bi nag ci la duggee oto bi commencé dawal. Bandi yi nag ci leen jëlee seen oto pour fas yéenee topp waa ji quoi. Mais gars yi, yi ñu soxla compte bi daal comme TikTok di la fay chaque fin du mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu ubbi leen ko. Bande bi nag ci la xamee ni bu deful lii rek oto yi dina ko topp. Ci la jëlee ay chaîne yu bëri wàcc ko foofu noonu, pneu bande yi seen oto bi ñu yoroon, pneu yi daal di toj quoi. Instant bi nag bande yi ci leen décidé daal di installé wu foofu noonu di xaar waa ji. Mais waa ji nag gars yi, oto bi mu yor oto bu garaaw la. Ci la jékki-jékki daal leen di dóor benn bombe. Mais bi mu leen dóoree bombe bi gars yi, foofu noonu.
Yëpp dafa tas quoi. Ci la continuer daal di daw, mais saa bi nag gars yi bandi toppatoon ko. Ci la continuer daal di daw, ndekete moom borom parc Hann bi daa tëñ na ko quoi, mu ngi ko commencé tëj parce que heure am dafa jot. Ci la xamee loolu, mais dafa tourné waat oto bi, tourné bu gaaw. Mais bi mu tourné fii nag, dafa décidé daal di bëgg a jaar ci beneen bunt bi. Ci la ñëwee fii nag, commencé tëj li nga moo di parc Hann bi quoi. Mais gars yi, dem leen ci seen YouTube bi ngeen abonné foofu noonu, vidéo complète yëpp fi laa koy dugal. Instant bi nag fii la duggee ci oto bi, commencé daw ak moom quoi. Mais fi bi mu ñëwee fii nii, dafa xam ne ñi bu wàccut oto bi, bandi dinañ ko jàpp quoi. Ci la décidé daal di wàcc oto bi. Bi mu wàcc oto bi nag, dafa làqatu ci benn ruq, commencé dawal oto bi quoi, parce que oto bi téléphone rek moo koy dawal. Ci la commencé dawal oto bi, bandi topp oto bi rek, yaakaar ni waa ji moo ngi ci oto bi, ndekete waa ji nekkul ci oto bi quoi. Ci la daa jaar ci kaw pont rek, daal di dugg ci benn magasin, bandi yi continué di ko topp. Mais gars yi, abonné leen, ngeen partagé, ma indi leen partie 2 bi sama gars yi.